Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلى الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلى الله. بسم الله ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أصلي اللهم وأسلم على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن تبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu waa daara ji yépp, di leen ziyaara bu baax, di nammante ko ak yéen, di ko tàmbalee ci sunu sëriñ, sëñ Ibrahima Diallo, di nuyu jëwriñ yi, sëñ Omar ak ñi ci topp ñëpp, di leen ziyaara lu baree bari, di leen yéene li ñu yéene sunu bopp, di jaar ci turu kuréel gi di nuyoo ko ziyaar sunu xalif sëriñ Aliou Cissé, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, dolli fi lim fi yàggoon, dolli ci lim wéroon, moom ak njabootuk Cheikh Moussa gépp. Te sunu sëriñ, sunu xalif bi jiitu woon, muy Cheikh El Hadji Keba, sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem bi xormati nabi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom daaru. Tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaanuk bi nga xam ne sunu xarit, sunu mbokki taalibe laaj nañu ko, muy sëñ Masamba, jëm ci loole ñuy wax almahdi almuntazar, wala kooku ñuy wax almahdi almuntazar. Almahdi almuntazar nit la ci biir nit ñi, ñu bari dinañ koy dégg ñu di ko wax. Liñ gën a miin mooy mahdi kepp. Boo ca tegee al muntazar, ñu bari mën nañ réer, waaye muntazar mooy ki ñuy xaar, mahdi bi ñuy xaar. Du ñàkk ci biir waxtaan bi dinañ ko gën a leeral incha allah lu tax ñu di ko xaar. Buñ ne al mahdi al muntazar rek, mooy mahdi la ñuy wax. Lan mooy mahdi? Mahdi mooy ku ñu gindiki, ku ñu gindiki, ki nga xam ni dañ koo gindi wala sun borom da koo gindi, moo koy wommat. Ñu di ko wooye ba tey imaamullahi. Imaamullahi danañ ko koy wooyee ba far mujj ñu naan limaamulaay, waaye boo nee limaamulaay rek xel yépp danañ dem Yoof. Waaye tur bi, cosaanal tur bi mooy imaamullahi. Dinañ koy wooyee almahdi képp, wax naa la ko. Dinañu koy wooyee alxalifatullahi, mooy xalifaab yàlla bi. Loolu sax na ci xaddiis, sax na ci fépp. Mahdi naka noonu, limaamullaahi naka noonu, lépp sax na ci waxu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dinañ koy wooyee yeneen tur yoo xam ne ñu bari xamuñu ko, ñenn rek ñoo koy ëpp liñ koy tuddee, mooy alqaim. Alqaim, ki nga xam ni mooy dekkal wala mooy taxawal, maanaam taxawal diine ji.
Dinañ koy ooye it saaxibu zaman, saaxibu zaman wala saaxibul asri, saaxibul asri, saaxibul xasri, saaxibal xasri, saaxiba zaman, mooy borom jamono. Ñu bari xutbu lañ ëpp li ñuy wax, waaye am na ñeneen ñuy wax saaxibu zaman wala ñu ne saaxibul asri, waaye foo ko déggee rek Mahdi moo tax ñuy wax. Mbiru Mahdi ak dikku Isa bokk ci alaamaatu saa, muy li ñuy tuddee al alaamaatul kubra, muy màndarga yi nga xam ni balaay àddina di tukki dana am yuy wane ne àddina dana tukki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ci yu bare bari yoo xam ne siiw na lool, waaye ci yim tudd yépp am na yum ci seppi ñu tuddee ko al alaamatul kubra, muy fukki màndarga yi nga xam ne àddina du tukki mukk te feeñul te dikkul. Loolee nag boo jëlee ci alaamaat yi nga xam ni suxraa la, mooy yu ndaw yi bari nag lool ba boo ko doon lim mën naa ëpp 100. Boo ci seppi woon rek dinga ci gis ne àddina du tukki mukk te demuñ ba li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jumaa yi saay-saay si ñoo fay nekk, li ci ëpp ñoo fay jullee wala ñoo fay jiite, waaye saay-saay si dinañ bari, moykat yi dinañ bari ci biir jumaa yi, muy retraité yi njëkkalante jumaa yi, xamuñ farata xamuñ sunna, muy ñi bëgg àddina donte jàng nañ ba xam farata ak sunna, waaye àddinaa leen jiital ba ñuy njëkkalante jàkka yi, moo jaral leen xeex ak xuloo, muy ñi nga xam ni fekk nañ jumaa yi taxaw ba noppi ba tey ñu ñëw bëgg cee am baat, te fekk na ba ñu koy sos ci turi Yàlla ak jaamu Yàlla nekkuñ fi woon, waaye andi seen xaalis mbaa bëgg cër tax na ñu ñëw di buux buuxlu, te fekk na fiñ jaar yépp toj-toj lañ def ba mu yegsi, ñëw bëgg a aaki moo jumaa yi doon ilimaan mbaa dooni noddikat. Buñ àggee foofu te àgg nañ fa, ci màndargay aaxiru zaman la bokk, te bokkul sax ci yi gën a rëy. Bokk na ci buñ demee ba moykati Yàlla yi ak bàkkaarkat yi ak reykatu nit ñi, buñ demee ba nangu réew yi di ca jiite, di jiite mbooloo yi, loola màndarga la ci. Bokk na ci buñ demee ba xam-xam réer, nga xam ni dootuñ tegati xam-xam, dootuñ laajati xam-xam, waaye ki la neex ngay déglu, ki la neex ngay samp. Fen mooy gën a doon dëgg, dëgg dëgg ci boppam fen moo koy nëbb ba ñu yaakaar ne fen gi mooy dëgg gi, te loolu àgg nañ fa. Bokk na ci màndarga yi ba tey mooy buñ demee ba nga xam ni naan sàngara gi dana bari te jaay ko nëbbatuñ ko, ña koy jënd nëbbatootuñ, ña koy naan ba màndi nëbbatootuñ, buñ demee ba àgg ca te loolu am na. Bokk na ca it buñ demee ba yoon ñu di ko jaay, nga xam ne mën ngaa jënd nit avocat mu layal la, jënd juge, jënd àtte bi. Buñ demee ba àgg foofa te loolu am na, nga xam ni xaalis foo ko yónni te lam fa fekk indiwu ko, maanaam foo ko yónni mu delsi te indiwul la nga ko yónni, mooy la nga ko yónni moo fa nekkul. Maanaam xaalis ku ko am ku ne foo ko yónni ak ci loo ko yónni buy ñëw indaaleel la ko, bu ko indiwul mooy daf ko faa fekkul. Buñ demee ba nga xam ni góor ak góor ñooy gën a bëgg a ànd que góor ak jigéen, jigéen ak jigéen ñooy gën a bëgg a ànd que góor ak jigéen, ci màndarga yi la bokk. Buñ demee bay gën a guddilante ay tabax, buñ demee bay gën a rafetante ay jumaa, jumaa ju gën a rafet nga ni bii la. Bu ñu demee ba ñi mujj ci xeet mi di xas Ñi njëkk, doom yi di xas seeni baay, mbaa taalibe yi di xas seeni sëriñ, di leen tuumaal. Noonu ñu ko xamee léegi, ay nit jóg di dal ci kaw ay borom xam-xam yu ragal Yàlla, yu maandu, yu jaamu Yàlla ba am ngërëmal Yàlla. Buñ demee ba ay nit jóg di dal ci kaw ñooña, ñu dem it ba rey gi bari lool. Salaamaaleykum, waaleykum salaam, ana diw ka nga doon nuyante léegi, boo jàllee léegi ñu ne la rey nañ ko, mbaa dee na sax far. Dee gi dana bari lool ba nga xam ni nit ñi dañuy jékki-jékki di dee comme weñ. Buñ demee ba nga xam ni temps bi ci boppam day mel ni lu gàtt, nga xam ni benn bés la nga ca baaxoo woon def day mel ni dootoo ko ci mën a def ndax dafa xat. Loolee buñ ci àggee ñu xam ni àddinaa ngi waaj a tukki, te mooy yii mooy alaamaat yi nga xam ni ñooy yi gën a tuuti. Ci biir yooyu mu am ci li ñuy tuddee ashraatu saa. Ashraatu saa, wala ba tey li ma la waxoon rek, muy alaamaatul kubra, muy màndarga yi gën a rëy nag, nga xam ni moom amul sikk ne fu mu xew àddina yëpp mën nañ koo yëg. Muy fukki yëf yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na moom àddina du tukki, bés penc du taxaw, te yooyu feeñul, te yiy feeñ laata bés penc di taxaw, yii ñoo ci gën a rëy te fukk lañ. Loolee dikku Mahdi ci la bokk, muy benn. Ndax mooy njëkk wala déet, am na ci ay werante. Li ñuy tuddee jant bi jógee sow fa lay fenkee ngir dem tëdd ci penku te baaxoowuñ ko woon xam. Naka noonu itam benn safara soo xam dana tàkkee ca côté Syrie di dàqi nit ñi. Loolu bokk ci sabab yi nga xam ne ci la nit ñay daje ci barab boo xam ne fa la ñëpp di faatoo, àddina jaar fa tukki. Bokk na ci it benn saxaar boo xam ne dana mur àddina yépp. Bokk na ci it suuf si dana yëngu ñetti yoon. Benn bi ci mashriq. Mashriq boo ko déggee mooy lu jàpp ay Iran, Irak. Benn bi ci Maarib, mooy ci côté naar yi fii ñu jege. Beneen bi itam ci réewu arab yi, mooy ci digg bi, côté Arabie Saoudite ak yu mel noonu. Suuf si dana yëngu ñetti yoon yoo xam ne daal déggin yi bari na ci. Bokk na ci it mooy Isa Ibnu Maryam bi war a dellu siwaat jamono, ak ñëwuk Dajjaal, ak benn rab boo xam ne ci wetu kaaba gi lay génnee te ci suuf lay génnee. Alxuraan wax ñu ko, daabatun tukkallimuhum. Te bu génnee, bu bopp bi génn, dina def 3 fan dënn bi door a feeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, loolu lañ bind. Te vitesse bi muy génnee moo gën a gaaw fasug naaru góor, te dina def 3 fan pour bopp bi ba ci dënn bi di door a génn. Naka noonu it ak Yaajuuj ak Maajuuj, soldaar yu bon yooyu ñuy wax, nga xam ne ñooy mujj. Yooyu yëpp di ay alaamaat ci di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu bari ay déggin lool, ba am ñu ko déggee déggin bu ëpp, ndax taawil, ndax daa mel ni kenn mënu koo dégg dëgg-dëgg te doo ko taawil, ndax boo jàngee li ci biir faw nga am ci déggin, taawil du ca ñàkk. Waaye boo ca taawile taawil bu ëpp it, mën na laa yóbbu ci nga weddi loo xam ne lu sax la. Moo tax lu laaj ak xam la. Su ko defee nag, Mahdi ci loolu la bokk. Mu bokk nag kon ci gën a andi coow ci lislaam, ci diggante borom xam-xam yi. Moom coow li du ci jeex mukk, ci dikkam ak dikku Isa, lan mooy Yaajuuj ak Maajuuj, suuf soosu ñuy wax, saxaar soosu war a muur àddina, ndax mooy lu mel ni virus bi ñuy wax, suuf si yëngu gi muy yëngu ba àddina bi yëngatu, ñetti yëngatu yooyu, ndax mooy ay guerre mondiale la. Loola li ci am ci ay taawil ak i waxu borom xam-xam dafa yaatu ba duñ ci sori, ku nekk daf koy déggee ni mu ko mën déggee. Su ko defee nag, Mahdi boobu Nga xam ni dafay nit koo xam ne kon nit lay doon ci biir nit ñi. Nga xam ne ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax nit warta xeeb boppam, fu ñu la fekk nga war a fagaru, war a ragal Yàlla, war a bëgg Yàlla, war a dund sa xam-xam. Saa su ne Yàlla dafay tànn ay jaam ci biir jaam yi yoo xam ne daf leen di boole ci biir nguuram gi. Saay bu ñëwee tey di yundu si ñi ñuy tànn si tey, ndax dañuy tànn guddi gi ne dañuy tànn, bëccëg bu ne dañuy tànn, xew-xew bu ne dañuy tànn. Yàlla day ñëw di tànn. Mën nañ tey ci waxtu àjjuma ñuy Yàlla di yónni malaaka yi ñu wàcc ci kaw suuf pour tànn ñi war a bokk ci biir aarifuuna billaahi yi. Ci biir aarifuuna billaahi ñi tànn ci ñoo xam ne dañuy bokk ci biir, noonu lañ koy tuddee axyaar yi, ay xeetu xeetu xeet lañ. Moo tax nit ku ne war ngay fagaru tey fuuglu sa borom. Ndax balaa ñuy ñëw ba tey ci mahdi bi ci jëmmam ji dëgg-dëgg, dañ lay xamal ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xaddis yoo xam ne soo demee ci jaamihul kabir Ibnu Mas'ud lañ ko jëlee, Tabaraani indi ko. Yonent bi nee na ci sama xeet du dëñ mukk di am 40 nit ñoo xam ne seen xol dana mel ni xoluk yonent Yàlla Ibrahim. Nee na ci seen daraja ci la Yàlla aaree waa suuf, ci la asamaan siy tawee, ci la ñuy amee jàmm, lii ak laa ak laa. Mu ne ñooñu ñu ngi leen di tuddee labdaal yi, ñooñu la ñuy tuddee labdaal yi. Mu ne ñooñu nag garaat boobu ñu am, julli mayu leen ko, woor mayu leen ko, joxe ay asaka mayu leen ko. Loolu ñëw na ci jaamihul kabir bu Tabaraani. Bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey, nga xam ni Abu Nuhaym andi na ko, ñu jële ko ci Ibnu Omar ba tey, Tabaraani andiwaat ko ci tiiram. Yonent bi wax ne axyaaru ummati, maanaam tànneefu xeetam bi. Ndax wax naa la ci biir kuréelu nit Yàlla yi kuréelu kuréel lañ, waaye nee na axyaar yi mooy ñi nga xam ne ñoom lañ tànn, nee na 500 lañ, 500 la ñuy doon ci xarnu bu ne. Xarnu bu ne 500 kuy la ñuy tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nee na lab daal yi ñoom 40 lañ ciy doon. Xam nga day am xutbu zamaan, am mutawakkil bu ko sësu, am ay lab daal yu ko sësu, am ay maanaam lawtaat, ami lab daal, ami nujjabaayu nuqabaa, ba ni ngay ñëwee ci laxyaar yi. Su ko defee nag lab daal yi ñoom amul sikk ne 40 la ñuy doon. Borom xam-xam yu bari juboo nañ ci wàllu baatin, waaye am na ñu leen di sësu xutbu zamaan ginnaaw mutawakkil, nga xam ni ñooñu ñooy lawtaat yi di àgg ci 7, ginnaaw gi lab daal yi ñëw nekk 40, ginnaaw gi ñi ci des nag nekk ña ca des. Saay bu xutbu zamaan jógee ñu xëcc kenn dugal ci 7 yi, xëcc ci 40 yi dugal ci 7 yi, xëcc ca la des daal di dugal ci biir 40 yi. Nii lañ koy defee. Moo tax ku nekk war a waajal sa bopp te bañ a sàggan. Yàlla fowut folowul, moo tax ku xam doo fa. Waaye pour yeggali wax jooju rek, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na duñ yées mukk 500, duñ ko yées. Saay bu kenn faatoo nag ñu daal di xëcc kenn daal di dugalaat. Maanaam ci lab daal yi bu kenn faatoo ñu xëcc ci laxyaar yi dugal. Laxyaar yi kon manqué benn, ñu xëcc ci amatu naas, nit ñi ci des rek, fekk kenn kuy bëgg-bëggulu Yàlla ci biir mbooloo mi rek, mbaa di wax dëgg rek, mbaa di seede dëgg rek, malaaka yi ñëw jël ko rek, ñëw boole ko ci biir nitu Yàlla yi. Ba tey it boo ñëwee ci Tirmizi yi wax na ci Nawaadirul Usulaat, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sama xeet nee na lab daal yi mat nañ 30 ba tey. Nee na ñoom ñëpp na koo ci gis am na daraja yonent Yàlla Ibrahim. Saay bu ci kenn faatoo ñu jëbbu fële daal di xëcc keneen daal di koy andi. Kon loolu buñ ko seetee dañuy gis ne Ay nit ñoo xam ne am nañ daraja yonent Yàlla Ibrahim, am nañ xolug yonent Yàlla Ibrahim, am nañ taxawaay yonent Yàlla Ibrahim, te lum néew néew danañ nekk 40 ci kaw suuf. Kon kuy wër nit ku baax ba àddina di tukki, kon kuy wër nit ku baax war nga koo mën a gis. Kuy jeex may yonent yi ak seeni maqaama mu ngi fi ba léegi, waaye ñan ñoo ko yor, ana ñan la? Kon buñ ne Mahdi dana dikkaat baax baax gu tol noonu, wala génnee ci ñooñu, wala nekk kenn ci ñooñu, kon gëm ko war na gën a mën a yomb, te ci noonu la demee. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne, nee na ulamaau bani ka anbiyaau bani Israil, nee na boroom xam-xam ci sama xeet, nee na dañuy am daraja yonent Yàlla Ibrahim. Boroom xam-xamuk sama xeet dañuy am darajay yonent banu Israil, te yonent yi mag ci yonent yépp ci banu Israil lañ bokk, te yonent bi nee na samay borom xam-xam am nañ darajay yonent banu Israil. Kon buñ leen tuddee wutoon ay yonent it, am nañ daraja ya ak xam-xam ya ak may ya, te terewu leen ñu nekk ay borom xam-xamu simple. Kon Mahdi melo woowu ak yëre woowu nga koy mën a solal pour nga mën ko dégg, mën ko xam. Ndax léegi nag Mahdi ñëw na ci alquran ak ci xadis balaa ñooy jàll. Aha kañ lii ñëw ci bari na lu alquran andi te cof ko xadis moo ko leeral, wala waxu ca xadis ñëw leeral ko, wala waxu ca xadis ñëw wax ci. Mahdi baat bi dëgg-dëgg bu fekkee dañ ko tuddee xalifatullaahi, kon alxuraan andi na ko, ndax bañ daan wax Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naas bil xaqi, loolu mooy xalifatullaahi. Kon buñ ne Mahdi saaxibu zaman la, borom jamono la, kon Mahdi borom jamono la, kenn lay doon ci nitu Yàlla yi, borom jamono la ci biir borom jamono yi. Loolu liy tegtal ne nitay xalifaab Yàlla, defe naa duñ ci dellu siwaat di ko lay ci alquran. Am na it ñu andi ne huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinul xaqi li yusfirahu ala diini kullihi walaw karihal mushrikuun. Boobu itam li yusfira ala diini kullihi, kookee ba tey Mahdi lañ ci namm. Waaye it boo demee ci yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, ba tey Mahdi mën naa dugg. Boo demee ba tey ci wali kulli qawmin haadin, li kulli qawmin haadin, kuréel goo gis rek am nañ seen ku leen di gindi di leen wammat, ñuy dem fiñ bëgg a dem. Te ëllëg yawmal qiyaam ak fuñ mën a taxaw, njiit bal buñ ko attee, attee mooy doon atteeg mbooloo ma, comme yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Su boobaa da ngay gis ne Mahdi dafay dugg, wala ñi koy lay dañ ko ciy lay. Ba tey it boo ñëwee ci ahlu sunna ak chiit yi, chiyax yi, am nañ ci ñaari déggin, kenn bañu ko ci, kenn dàqu ko. Ahlu sunna ñiy tuddee seen bopp ahlu sunna wala ñu tuddee leen ko, nangu nañ ne Mahdi dana ñëw, saxal nañ ko fépp, dàquñ ko benn yoon. Ñoom nag du ñuy faral di wax ne imaamullaahi, imaamullaahi, ñoom daanaka xalifatullaahi bi la ñuy gën a utiliser. Boo demee ci al imaam muy imaamullaahi, loolu chiite yi ñooy ëpp liñ koy utiliser, ndax fukki imaam yi ak ñaar yi nga xam ni ñu bari ñu ngi koy dégg, te fukkeel bi ak ñaar bi moom la ñuy xaar ba mu amee 5 at la réer dugg ca xunt wa, ñu di ko xaar mu war a génn, bu génnee mooy nekk fukkeeli imaam ak ñaar. Kuréel googu ci chiyaax yi ñoom lañu tuddee isna ashariyuun. Kon ñoom it ñu ngi xaar Mahdi, waaye li leen wutale ahlu sunna du xaaruk Mahdi ak dikkuk Mahdi.
Li leen wutale rek mooy ñoom chiites yi dañ ne Mahdi ci njabootu yonent bi lay bokk, doomu Fatima lay doon, mooy njabootu Fatima, deretu yonent mooy shérif daal lay doon, shérif lay doon. Ahlu sunna ñoom it dàquñu loolu, dàquñ ne ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay bokk, ci deretam lay bokk, waaye ndax cheikh lay doon, ci ñoom lay génn, loolu nag moom nanguwuñu ko. Waaye moom sikkuñ ne sëtu yonent bi lay doon, doomi yonent bi lay doon, doomi Fatima lay doon, ci njabootam lay bokk. Loolu nag mooy déggin gi gën a siiw, gën a yaatu, te ku jàng yem ci li nga jàng rek moom la ngay gëm, mooy Mahdi naar lay doon, maanaam arab lay doon, yaayam arab lay doon, baayam arab lay doon, te fa muy wàcc, ndax xaddis yi ñëw yépp Isbiliya ngay dégg ci mbiru Mahdi, mooy Séville Espagne, Andalousie, Antioche ngay dégg, Constantine muy Constantinople, muy Istanbul gi ngay dégg, ngay dégg Rome, ngay dégg Al Bayda diggante Makka ak Madina, ngay dégg jaayanteem mu bàyyi gi ñuy def ak moom ci ruknul Yaman. Kon amul kenn kuy jàng te yem ci li téere yi wax ngay séntu Mahdi Afrique wala Asie wala Amérique wala feneen. Déedéet, moom mboolem téere yi la ñuy wax lépp boo ko teewloo te yem ca, mooy Mahdi arab lay doon, côté Makka ak Madina lay feeñee, arab yi njëkk a jaayanteeg moom, fa la lépp di tàmbalee. Ba tax na loolu keneen mënu laa wax luy dugg sa bopp te doo ko weddi ci saxal ne Mahdi feeñ na feneen mbaa Isa mbaa Limaamu Laay. Loolu mën naa am danañ ko gën a leeral incha allah. Su ko defee nag loolu lenn la ci yi nga xam ni mat naa xam. Mbokk na ci cër bi nga xam ni Mahdi sun borom defal na ko ko, ba tax na ñu bare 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 dañ yàgg tuddewoo Mahdi ndax cër wi ak grade bi ak may bi, ndax mu naa la ñëpp a ngi koy xaar, te yonent bi joxe ci misaal tegtale ko. Am na ku ñu daan wax Muhammadul Mahdi, nit tudd na ko fi di woote woo Mahdi, ku tuddoon Muhammadul Mahdi, Ubaydallah al Mahdi, Muhammad ibnu Tumar al Muhadi, Xulaam Mirza Ahmad bi nekkoon Pakistan, Muhammad Ahmad Ibnu Abdallahi al Mahdi ca Soudan, ba ci Walaas, Fard Walaas États-Unis. Ñooñu ñëpp dañ doon woote woo Mahdi. Boo ko toppee war na mat ay 10 nit ak lu ko ëpp ci lu siiw loo xam ne taxaw nañ di woote woo ne ñoom Mahdi lañu, ba fii ñu xam ci Sénégal ci Yoof nga xam ne ñun mooy liñ xam. Waaye liñ bëgg a wax mooy ñi woote woo Mahdi yàgg ko woote woo, yàgg nañ di ko woote woo lool ngir cër wi. Cër wi nag mooy lan? Cër wi day cër woo xam ne Mahdi dañ koy xaar pour lu bari. Ñu ngi nettali Ibnu Sirin dafa wax ne inna Ibnu Sirin annahu zakara fitnatun takunu fa qaala ida kaana zalika fajlisu fi buyutikum xatta tasma'u ala nnaasi bi xayrin min Abi Bakrin wa Umar radiyallahu anhuma. Qiila Aba Bakar xayrun min Abi Bakrin wa Umar? Qaala qad yafdulu ala baxdi al anbiya. Ibnu Sirin ci borom xam-xam yi gën a mag la bokk, ñi jàng ñoo koy xam, sësoon ci saxaaba yi, waaye du wutoon saxaaba. Ibnu Sirin dañ ko mos a wax ne ko buñ àggee ba fitna am, fitna gu rëy rëy rëy, ndax fitna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na fu ñuy àgg day mel ni caq bu dagg, per yiy wadd, fitna bu romb beneen ñëw ba nit ñi kenn dootul xamati foo jëm. Booy jàng liñ lay wax ci fitna ci àddina, téere yi di la ko wax, yonent bi di ñu ko avertir, àddina dootoo fi bëgg a guus kaasu ndox, ndax da ngay jàpp ne mënoo fee am jàmm te doo fi toog te doo fi des. Bi ñu waxee loolu nag Ibnu Sirin fa xaala iza kaana zalika, bu loolu xewee fajlisu fi buyutikum, bu kenn génnati toog leen. Nga xam ni fi ñu jëm ci ku bëgg a mucc mooy toog ci sa biir néeg tëju, xatta tasmau ala naasi bi xayrin min Abi Bakrin wa Omar, Tëju leen, bu kenn génnati, ku bëggati mucc dootoo génn ba ngeen dégg ne am na ku ñuy wax ne moo gën Aboubacar, gën Omar. Ku ko dégg su boobaa mën ngaa génn. Mbooloo mi mu doon waxee loolu moom Ibnu Sirin, xiila Ababakar, Aboubacar taw Umar, ku leen gën kan lay doon? Kenn xamu ko, kenn jàng ko. Loolu moom doy na waar. Mu ne xayrin, ñu ne ko xayrun min Abi Bakar wa Omar, ku gën Aboubacar ak Omar? Xaala, mu ne tontu, qad kaana yafdulu ala bahdil anbiya. Aha kañ, kooku moom moo ëpp daraja ay yonent yu bare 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 bare, moo leen ëpp daraja. Kon kooku mooy Mahdi, koo xam ne dafa yem ak yonent yi cër, mbaa mu ëpp ay yonent cër, koo xam ne moo gën Aboubacar, koo xam ne moo gën Omar, kooku mooy Mahdi. Kon moo tax ñi ko bëgg doon bari. Bokk na ci li ci topp mooy ba tey bokk na ci li ñuy xaaree Mahdi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci wetu seen koom bii, seen koom bii, seen koom bii la wax, ci wetam nee na ñetti xalifa danañ ca xeex di ci rayante. Ñetti xalifa danañ ci xeex, maanaam ay doomu kilifa, ñoom ñëpp ay kilifa lañ wala nekk ay doomu kilifa yoo xam ne ñëpp ay xalif la ñuy tudd, ñoom ñëpp kon ñuy ay buur. Nee na ñett danañ xeex ci wetu seen koom bii, xaw ma na koom bi ak fu mu ne, waaye ñëpp Màkk la ñuy wax ndax foofu lay joxoñ. Mu ne waaye looloo tax ñuy xeex, nee na kenn du ko ci jot ci ñoom ñett. Mu ne bu ngeen àggee foofu ba lépp tas, lépp jaxasoo, mu ne nag di ngeen ci la ñuy gisee nag ay drapeau yu ñuul yuy daw si jógee ca côté Irak ak ay Cham, muy Syrie yooyu, ñëw nag pour xeex si ak yéen sama xeet, pour xeex si ak yéen xeex boo xam ne kenn mosu ko xeex ak yéen. Kon yonent baa ngi avertir ba pare ay xalifa ci ñun, ay kilifa yu mag, ñoom ñooy xeex xeex bu rëy. Jullit ñi danañ xeex ñoom seen biir, te la tax ñuy xeex kenn du ca am ndam. Ba pare am ñu leen seen ay drapeau yu ñuul la ñuy yor, ñëw attaqué si leen, danañ xeex ak jullit ñi xeex boo xam ne kenn mosu ko xeex ak ñoom. Mu ne nag ci biir loola da ngeen ca gis ku ñuy wax Mahdi. Bu loolu amee da ngeen ca gis ku ñuy wax Mahdi, bu ngeen ko ca gisee mu feeñ, nee na na ngeen dem ngeen jaayante ak moom, donte da ngeen di raam di dem, mbaa dañ leen di teg ci ay puus puus di leen yóbbu. Nee na dem leen ngeen jaayante ak moom. Bu jamono jooju jotee ba ngeen gis borom drapeau yu noir yi di ñëw, ci ngeen di xam ne Mahdi xalifatullahi la wax. Gis nga fii xaddis Ibnu Maaja moo ko andi, mais fii yonent bi daf ne xalifatullahi mooy bu fee mu dana feeñ ci biir jot jamono jooju, dem leen ngeen jaayante ak moom donte da ngeen di raam ak ñeent tànk. Kooku la ñuy wax al Mahdi. Kon sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëggal na ko te wane na ni Mahdi mu ngi ñëw. Bokk na ci li ñuy xaaree Mahdi ba mel ni ku nekk bëgg koo xëccoo laay wax, wala it bu nekkul bëgg a xëccoo it ku nekk rek am loo yëkk, moo xam xam-xam la wala àddinaa tax wala bakkan ba tax nga ni maay Mahdi, ndax ñi ko woote woo bari nañ. Mahdi nee naa la sëtu yonent bi lay doon. Mahdi mooy koo xam ne bu ñëwee dana feesal àddina bi ci maandute ak njub, nim feesee ci ak yàqu-yàqu ba ñëpp xam ne àddina yàqu na. Bokk na ci Yàlla may Mahdi, day ànd ak ay malaaka yu koy dimbale ci nguuram. Ba pare bu ñëwee dana nekk koo xam ne ni suuf si yàqoo ci ay mbon noonu lay feesaatee dell ci maandute ak njub. Naka noonu itam Mahdi mooy dimbale Isa, dalal ko ba mën a rey Dajjal. Naka noonu it Mahdi mooy nekk président de la république, mboolem jullitu àddina bi yépp mooy nekk seen président, ba ci àddina bi yépp Mahdi moo leen di jiite ji. Ba tey bokk na ci li Yàlla defal Mahdi mooy Mahdi Constantine mooy Istanbul bi ngeen di dégg, dana ko nanguwaat, ndax catholique yi danañ ko nangu, dana am ñu ko nangu ba yàq ko, waaye dana ñëw dana ko nanguwaat.
Dana nangu li ñuy tuddee kanisat zahab, li ñuy tuddee église d'or fële ca Rome. Am na ci yoo xam ne gars yi dañ koy nëbb, dana ko nangu. Dana nekk koo xam ne bu ñëwee àddina bi dana fees dell dell, maanaam ni gàncax gi manqué, taw yi manqué, lekk yi manqué, naan yi manqué. Yàlla defal na Mahdi bu ñëwoon, géej gi lépp lum ëmb, asamaan si lépp lum ëmb, suuf si lépp lum ëmb ci teraanga ak mbaax ak lu nit war a jëfandikoo dana bari ba ni fi gàññ. Ba pare te dana nangu Rome def ko muy dëkk ci biir dëkk jullit ñi. Loolee suñ borom defal na ko Mahdi. Yii nag boo ko jàngee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, mbaa ñu ne yonent bi moo ko wax, kon pour nga seeti ko feneen mën naa jafe. Terewul nag suñ borom lu ko neex def, nu mu ko neex la koy defee, te moo nekk fii, nekk fële, nekkee fii nii, nekkee fee nale. Kon nag ci xaaju tay bi ñu ngi yemale fii kàddu yi ba beneen yoon insha allahu taala, bu ñu Yàlla kàttanalee bañ fekkee ko, ñu mottali lenn ci liñ ci bëggoon dolli ci mbiru Mahdi. Ñaan Yàlla defal ñu tawféex, sàmmal ñu sunu pas-pas, may ñu ak dégg-dégg, te saxal ñu ci keppaaruk sëriñ bi bañ am barke ak ngërëm.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi.